Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm ci xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew. Ñu di ko dooree ci réewum Soudan. Mbooloo mu bees mi nga xam ne ñu ngi koy woowee Tasis, ëmb ñi nga xam ne ñooy force d'intervention rapide, ñu ni ñu ngi waajal tegal ay stratégie yoo xam ni suñ ko amalee dinañ mën a taxawal guerre bi nga xam ni mooy am foofu ca Soudan te mu commencé ci weeru avril ci atum 2023. Waaye gouvernement bi nga xam ni ci loxoy armée la ne ca buur Soudan ba léegi waxagut ak àndam ci boobule xalaat, waaye daal taral na lool ci leeral ni àq ak ay yelleef yi nga xam ni réewam da koy yelloo, du nangu benn réew dugg ci ngir lijjanti loolu, waaye nag dina sàmm àq ak ay yelleef waa dëkkam ñi nga xam ne ñoom la yilif. Waaye nag mbooloo mi nga xam ni ñeenti réew yi ñoo ko tënk, muy États-Unis ak réewum Émirats ak Saoudi ak Égypte, ñoo ngi woo waa Soudan ci arrêté xeex bi nga xam ni ñoo ngi koy amal, waaye indi ak nite lu toll ci 3 weer, te mbir yi nag ñu lijjanti ko ci wàllu politique lu toll ci 9 weer, ndax xeex boobule am na lu toll ci 30 weer. Te fi mu ne nii nag réew yi àddina bi ñi ngi am ak njàkkare ci jafe-jafe yooyu daal di yokk, te ci xeex boobule 100 000 ñàkk nañ ci seen bakkan, 15 million génn ci réew moomu daw làqu ji ci yeneen i réew, mu waral ñu yàq lu baree bari ci biir réew ma, waaye indi ay jafe-jafe yu baree bari ci li nga xam ne mooy économie bi ak ci wàllu doxalinu réew ma, lu toll ci ay milliards de dollars. Waaye nag mbooloo moomu ñuy woowu Tasis nee na ñoom jekk nañ ngir lépp lum laaj ngir ñu dakkal xeex boobu, ànd koog ñeenti réew yi nga xam ni limaloon na la ko sànq. Waaye ñuy rafetlu nag taxawaay bi nga xam ni njiitu réew États-Unis di Donald Trump amal na ko ngir ñu dakkal xeex boobule foofu ca Soudan, waaye ñu mën a delloo si jàmm ci boobule gox ak àddina bi yépp. Bu dee ca France, njiital réew ma tabbaat na ki nga xam ne mooy Sébastien, mu doon njiitul jëwriñ yi foofu ci réewum France, waaye mu jox ko ndigal ci mu tabbaat jëwriñ yi ci lu mu gën a gaawe. Waaye loolu waral ñenn ci parti opposant yi mer bu futtu ak ñenn sax ci ñi nga xam ne ñoom la àndal ci tabb googu mu amal. Waaye ginnaaw loolu sax, ci benn bis rek, ki di Lecornu joxe na ab démission ginnaaw bi nga xam ni président Macron tabbal na ko ndombal tànk boobu. Loolu sax waral ay wax yu baree bari jib ci loolu sax. Ci la kooku di Lecornu wax ci télévision France 2 daal ni foog naa ni li nga xam ne moo di sama mission jeex na, waaye nag fii ak 48 waxtu dinañ mën a tabb njiitul jëwriñ yi foofu ci réew France. Mu ni li leen gën a manqué nag mooy amu kàttan ci indi ay saafara foofu ca parlement ba. Bu dee ci Ukraine nag, cong yu am doole yi nga xam ne Russie amal na ko waral na ñu am jafe-jafe courant foofu le ca réew ma. Lu toll ci 10 ci ay junni am nañ jafe-jafe jot ca courant ba, lu toll ci juróom-ñeenti gox foofu ca Ukraine ak ci Kiev, ginnaaw ak cong gu am doole gu Russie amaloon foofule ca béréb ba nga xam ni moo yor wàllu énergie ba ca réew ma, ba sax am gone gu ci ñàkk bakkanam ak lu toll ci 30 doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Ñi bérél loolu nag di këru tasukaay xibaar gi di France Presse. Ñu nemmeeku ni Russie mi ngi dóor bërëb yi nga xam ni fa la courant ba di bàyyeekoo ak raay yi nga xam ne ñoo nekk ca réewum Ukraine lu jiitu ay semaine, te ñëpp xam ni seddaay bi dugg si na, te ñuy ragal mu wéyale cong yooyu ca réewum Ukraine comme ni mu ko defee woon ci at yee jàll, te loolu ñu koy seetlu ba xeex ba commencé ci atum 2022 ba léegi. Waaye këru liggéeykaay gii di Ukrenergo ak DTEK wax nañ ni cong yooyu nga xam ne Russie amal na ko tax na mu am ay yàqu-yàqu yu bare bari yoo xam ne gàllu na seen kaw. Waaye kii di njiitu réewum wax na ci X ni ñoo ngi am yaakaar gis njiitum réewum États-Unis ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk Europe ak ñi leen di jàppale ñu xool bu baax li nga xam ni moom la Russie di def te ñu teg ko ay daan yu am solo. Bu dee ci Afghanistan nag, ndaw la nga xam ni réewum Russie yabal na ko fa wax na ni jaarle ko fi muy wax Nouveau City ci Russie, wax na ni États-Unis mbir mi nga xam ne bëgg na ko amal muy base ba nga xam ni amoon na ko ca Bagram ca Afghanistan, delloosi bi mu ko bëgg a delloosiwaat, mu ni loolu daal ay polémique rek la. Bañ ko laajee sax ndax États-Unis dina mën a xeex ak Afghanistan ba jëlaat base boobu di Bagram, mu ni leen njortut loolu, ndax loolu day mel ni ay polémique rek la. Mu ni loolu su amee dina doon lu catastrophique ci kaw ki nga xam ne mooy États-Unis. Mu ni leen Afghanistan nag nekkul koo xam ni ku yees la ci guerre. Waaye ci samedi bi jàll nag, kii di njiitu réewum États-Unis mu mel ni ragalloo na ñee di waa Afghanistan, di leen wax ni mbir yu doy waar dina am. Mu leen su Kaabul doonaatul base bu Bagram. Mu leeral sax ni Washington mi ngi def ay pexe ngir nanguwaat base boobu di Bagram te mu jege lool bërëbu stratégie yi nga xam ne intérêt Siin dafa nekk. Mu teg ca sax ni dañoo bëgg a jëlaat base boobu le. Mu mel ni sax lii du yoon wu njëkk Trump di wax ni dañoo bëgg a jëlaat bërëb boobu defaat ko seen base. Ay weer yu ko jiitu doon na wax lu ni mel, waaye mu mel ni ñii di Taliban yi bañ nañ ba tëdd ca naaj. Waaye kii di njiitu soldaari Afghanistan di Fasihuddin wax na ni njiitu réew États-Unis loolu mu bëgg ngir ñu mën a am xaatimu déggoo Bagram doonaat base États-Unis, loolu daal lu mënul nekk. Ci dibeer gi ñu génn, mbooloom Hamas firndeel nañ seenu ànd ci xalaat bi nga xam ni Njiitu réewu États-Unis joxe na ko ngir ñu mën a dakkal xeex ba ca Gaza, waaye tamit ñañ tegoon loxo ñu mën leen a delloo ci seeni mbokk ci xeex bi nga xam ni am na lu toll ci 2 at, waaye ñu mën a bàyyi ñañ dencoon ca kaso ya, moo xam ca Israël wala ca Palestine, topp ci mën a indil waa Gaza ay ndimbal yoo xam ni dinañ ci mën a sukkandiku ak ay matuwaay yuñ mën a fajo. Ci loolu sax ci la réewum Iran wax ni lépp loo xam ni mën nañ koo def ngir Palestine am jàmm, dinañ ko def. Waaye suñ sukkandikoo France Presse, kenn ci njiital waa Hamas yi wax nañ ni ñoom yàkkamti nañ lool ñu dakkal xeex bi, waaye ñu mën a weccoo li nga xam ni mooy ñoom lañ teewoon ca kaso ya. Ci loolu sax ci la waxee ni kilifa gi nga xam ni mooy dox loolu mooy Khalil Hayya, ci dimanche bi ñu génn yegg na fi nga xam ni mooy ca Égypte, jiite mbooloo mi nga xam ne moom la waa Hamas yebal ngir ñu mën a amal waxtaan yooyu ci nu mu gën a gaaw. Ki di njiit réewum États-Unis di Donald Trump wax na ci benn bataaxal bu mu defoon ci Truth Social, nee na waxtaan boobu ñu doon amal nekk na waxtaan woo xam ne jàll na lool te gaaw na lool. Ci loolu sax ci la Donald Trump waxee ni wax nañ ko ni poñ bi nga xam ne moom lañ tegoon muy bu njëkk dinañ ko matale ci semaine bi, te muy ñaan ñu baral jéego yi ngir lool. Ci loolu sax ci la njiitu réew États-Unis wax ni amal na ay waxtaan yu am solo ñeel waa Hamas ak réew yi nekk ci àdduna bi yëpp, moo xam ñu ay jullit wala déet, ci njeexantalu ayu bis bii ngir ñu mën a bàyyi ñañ teewoon ca kaso ya, waaye jeexal li nga xam ne mooy ba ñu amal ca Gaza te jàmm mën a dellusiwaat ci boobale gox. Benyamin Netanyahu di njiitalu jëwrinu ca Israël wax na ni jéego yi yëpp ki ko waral mooy njiital réewum États-Unis di Donald Trump, muy ab diplomatie boo xam ne amal na ko ci ayu bis yi ñu génn. Ci loolu sax ci la njiitu réewum États-Unis wax taskat xibaar ya féete ca Washington ni leen jeexal nañ xeex ba doon am ca Gaza, te danañ dox ci delloosi ñi nga xam ni ñoom lañ jàppoon ñu féete foofu ca kaso ya altine ak talaata, te loolu dina doon mbégte lool. Ni leen danañ fexe sax dem jublu ca boobale gox, waaye danañ dem foofu ca Égypte ngir man faa amee xaatimuk déggoo ba. Ci loolu sax ci la njiitu réewum Égypte Abdul Fattah Sisi amal ab jokkoo digganteem ak njiitu réewum États-Unis, di rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xam ni njiitu réewum États-Unis amal na ko ci boobule diggante ngir ñu mën a dakkal li nga xam ni moo di xeex bi. Kon li ma fi jotoon ruus ci xibaaru ay bis bi ñeel bitim réew, jërë ngeen jëf.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.